Asalaamaaleykum askan bi, ñu nuyu leen fii ci Star TV, seen programme bi nga xam ne moo leen fi di ñëwaat rek diggante altine bi alxames, di Up This Morning. Up This Morning, comme niñ ko dee defee saa yu nekk rek, dalal li nga xamante ne moom mooy gan, waxtaan ak gan yi si li nga xam ne moom mooy yóbbu réew mi kanam. Tey nag si biir studio bi ñu am ki nga xamante ne moom mooy suñ gan, mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Deputy Youth Adviser, ki nga xam ne moom moo dee xelal président bi rek si wàllum ndaw ñi. Mu nekk nit ki nga xamante ne moom it yàgg naa béy waaram si réew mi. Ñu gën koo xamee ci ki nga xamante ne moom mooy Honorable Saihou Mballow. Honorable Saihou Mballow nag nekk di Deputy Adviser of the President on Youth Matters. Mr Mballow, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Jërëjëf, nuyu naa la ba pare sant la, and also with the management of Star FM. Maa ngi leen a gërëm pour seen invitation bi pour ma waxtaan ak askan.
Jërëjëf Mr Mballow, nga nekk ki nga xamante ne yéen a dee advice the president on youth matters, di li nga xam ne moom mooy wàllum ndaw ñi. Gëstu wane na ne ndaw ñi, suñ xoolee si li nga xamante ne moom mooy ñu nekk ci biir réew mi, 100 boo si jël, lu ëpp li nga xamante ne moom mooy 60 bi yëpp, di nga xam ne moom mooy above 60% ñëpp ndaw lañ. Nga am liggéey bu métti bi nga xamante ne moom moo nekk ki nga xamante ne moom mooy si yéen pour advice président bi. Naka ngeen nekk di copier ak liggéey boobu noonu?
Jërëjëf, sa question bi is very important. Tey ñun si nguur, under the leadership of His Excellency President Adama Barrow, ñun xam nañ ne ndaw yi réew mi, mun naa wax ne ñoom ñoo cover almost 60 something percent of the population of this country. So si kaw loolu is very important for the government bii nii pour ñu make sure ne ndaw yi, I mean, cover neen seen soxla yi si wàllu employment. Loolu nekk na loo xam ne is our priority. Tamit si seen education, because ñun niñ ko gisee mooy ñi ñooy the future leaders of this country, ñoom ñooy amee réew mi. Ñun lu yàgga yàgga fii nii, nguur bii nii dafa dem. Ndaw yi dañ bugg a better educated ndaw yi, young people in this country. Loolu mooy suñ aim bi. Loolu moo tax ñu ngi gëstu fànna yu bari nga xam ne balaa government bi dem dinañ equip suñ ndaw yi ñu mun a amee réew mi, I mean, with peace and tranquility.
With peace and tranquility, si jàmm ak li nga xamante ne moom mooy dal. Nga wax li nga xamante ne moom mooy employment ak education, di li nga xam ne moom mooy xëy ak wàllum jàng. Ñu njëkkee si li nga xamante ne moom mooy wàllum jàng bi, parce que jàng bu baax moo la mun a jox li nga xamante ne moom mooy xëy bu baax. Si gëstu li nga xamante ne wane na ko si wàllum jàng bi, lan ngeen nekk di defagum si li nga xamante ne moom mooy nguur gi depuis bu mu toogee jubale ko si ndaw ñi?
I mean, biñ toogee ba léegi, His Excellency bi mu toogee, I mean, loolu foog naa le umput kenn ne ndaw yi fi mu nekk nii, His Excellency first bi mu njëkkaa de xalaat mooy transportation. Gis nañ ne ñun ñëpp gis nañ ne bus yi, His Excellency moo nekk koo xam ne dafa xalaat ne ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi si college bi ak university, seen, I mean, means of transportation was definitely very frustrating. Mu jox leen ay buses, supply colleges yi ak universities, daf leen joxoon buses. Emut si loolu, dafa start di extend. Mu xalaat ne am na ndaw yoo xam ne ñu ngi jógee fu sori, mel ni Basse, ñooñu di ñëw fii, xëy na pour dalal leen fii problème la, pour ñu am njaatigi problème la. Mu ne ok, xaaral léegi mu extend the college in Upper River Region. Right now loolu start na, college boobu is almost at the verge of completion. Xale yu bari yi nga xam ne ñu ngi si CRR, URR, du yàgga ñooñu jarul ñu ñëw fii nii. Extension bi start na, ñooñu dinañ am seen education foofu noonu.
Honorable, ñu ne mënoon nañoo jël yu mel ni li nga xamante ne moom mooy college boobu noonu, def ko fi nga xamante ne moom mooy fu mel ni LRR, parce que it's the center of the provincial regions. Waaye soo gisee président Adama Barrow yóbbu ko in URR, parce que foofu la jógee, dafa nekk di yóbbu development in his area. Yow as his deputy youth adviser, lan mooy sa gis-gis?
I mean, loolu man ni ma ko gisee mooy ku nekk am nga right si sa xalaat. Yow, keneen mun na xalaate noonu, keneen tamit mun na xalaate leneen. But the right thing is Upper River ak CRA, they are the far end of this country. So therefore, soo ko defee at the center fii nii, soo ko defee in LRR, dëgga dëgga ayut de pour ñu am ko LRR, waaye ba tey yaa ngi deprive ñi nga xam ne ñu ngi jógee di far, further end of this country. So loolu moo tax ñu xalaat ñu ne léegi instead of Ñu def ko at the center or ñu def ko closer to the West Coast? Why not ñu def ko far end of the country? Ñi nga xam ne ñooñu either LRR am nañ access, is shorter for them pour ñu ñëw in the West Coast or ñu dem to URR. So loolu moo tax ñu defee ko noonu, du anything else. Dañ ko defee ne ñu gis ne di further ñooñu ñoo gën a sori. Balaa nga jógee up to the last end of this country nga ñëw ba Banjul, why not ñu def ko foofu? LRR ñu ngi si center, ñooñu is easier for them, either they join the West Coast or ñu dem to URR. Logically, foog naa ne loolu moo gën a make sense.
Ba léegi am na ñi nga xamante ne seen gis-gis ci li nga xam ne moom mooy wàllum education bi, ñu ne in fact nguur bi, li nga xamante ne moom mooy nguuri président Adama Barrow, mu ngi build more colleges and still mu ngi make li nga xam ne moom mooy college education mu gën a seer. Parce que gis nañ fu mu nekk nii, initially last year ñu ngi doon fayee ko li nga xamante ne moom mooy schooling si fi nga xam ne moom mooy Gambia College at 7,000. Léegi nii ñu ngi am ñangutoo bi nga xamante ne ñu ngi ko def pour yokka ko. Issues are still on board. Suñu investigation is clearly informed ne li nga xamante ne moom mooy mbir mi, yéen a ngi koy bugg a peg at either 10 or 12,000 dalasi. A lot of issues. Why do we need to build more schools si li nga xam ne moom mooy wàllum jàng bi, te dem am access to li nga xam ne moom mooy schooling bi dafa nekk ne only the people from the rich ñoom ñooy war a mun a dugga si school boobu?
Jërëjëf. I mean, sa question bi dafa important trop, waaye ma wax la ne education is not cheap. Ma wax la loolu, education, man, I'm from the West. I was in the United States, jàng naa si university, Fordham University. Education is very expensive in the Western country. Ku la wax loolu, waxul lu benn dëgga. Fu ne soo nekkee foofu noonu, dangaa nekk, dangaa liggéey ba dee sax doo mun a fay sa college loan si, student loan. Education, ku la wax ne fii nii government bi daf ko war a def free, kooku xamul affaire bi ni moo demee outside. Demal nga laajte koo xam ne jàng na in United States or elsewhere else, koo xam ne dem na foofu, demuloo si scholarship pour nga dem school, it's not cheap. So pour fii nii ñu wax ne government bi colleges ak university dañ ko war a def gratis, kooku xëy na xamut naka la education di doy. Government bi ñu ngi try, ñu ngi def, ñu ngi put a high consideration on education. Naka la xam ne am Africa as a third, Gambia as a third world country is not, I mean, it's not easy. Ba pare tamit, parents yi ñu ngi suffer. Loolu moo tax government bi mu ngi seet naka la moo wàññee loolu, yóbbu ko ci suuf. Waaye education is very expensive throughout the world. Xanaa ñu countries yoo xam ne mel ni in Norway, mel ni Norway, ma wax la loolu, ñooñu dañ dee jox seen doom yi because of ñooñu countries yooyu, loolu moo fa nekka, dañ dee joxe scholarship.
Loolu laa la
Mun nga dem ba nga am, mun nga dem up to sa master's degree yëpp, dinañ la ko jox free of charge because ñooñu they are rich countries.
Loolu laa bëggoon a wax.
Ñooñu am neen oil, am neen lot of things.
Soo xoolee in the United Kingdom, dëkk bi nga xamante ne mu ngi mel ni Scotland, ñoom it dañ lay joxe li nga xamante ne moom mooy jàppandal si wàllum jànga, di li nga xamante ne moom mooy scholarship. So te Gambia gisoon nañ nguur gu fi nekkoon mu ngi ko doon def, not only li nga xam ne moom mooy scholarship, but with stipend. So su fekkee nguur gu fi nekkoon war na koo mun a maintain, te nga ne ñu ne education is not cheap, naka lañ ko understandee from a layman's point of view, ki nga xamante ne moom xam-xamam si wàllum jànga àggut yow fi nga xamante ne foofu nga àgga, waaye si wàllum am-am tamit, soo xoolee nit ki li nga xam ne loolu la moo am, su amee ñetti doom yu war a jànga in those higher institutions, dafa difficult pour moom, dafa métti.
Dafa, I mean, loolu moo tax ma ne la government bii nii ñu ngi gëstu te lii di under high consideration pour ñu seet naka la ñoo dimbale ñi nga xam ne, I mean, families yi, because ñun dañ bugg a government bii nii is a democratic government. Bii dafa utee ak government soo xam ne they are dictatorship. Government bu fi nekkoon, nañ waxante dëgg, ñun ñëpp xam ne it was a government of dictatorship. Li nga xam ne only few people ñoo daan toog rek di def lu leen ne, di doxal dëkk bi du leen ne, di jàppa nit ñi, di suñ la buggee jox scholarship, suñ la luñ bugga lu leen doon doxal. Ñun, this government is genuine democracy and rule of law moo fi nekk léegi. Ñun li ñoo def, dañoo make sure ne mu jaarale ko ak yoon. Dafa jaar, dañoo establish a task force boo xam ne dafa seet mbir mi naka la for the interest of the population of this country. Loolu la ñoo def.
Nekkul ne first time lu fi nekkoon, man duma mun a explain what was happening. Even ñi nga xam ne ñu ngi doon support nguur bi or ñu ngi nekkoon fii nii with this government, duñ la mun a explain what was happening. People were reduced into puppets in this country.
Honorable Mballow mu ne nguur gi soo gisee ñoom ñu asi that diversified view, mooy ñoom dañ gëm ne doole si nit ñi la jógee te doole si nit ñi la nekk. Moo tax ñoom ñu delloo li nga xamante ne moom mooy doole bi, set up li nga xamante ne moom mooy a committee pour mu gëstu wala boobu, waaye nekkul the decision of President Adama Barrow pour mu make loolu overnight, because ñoom dañ gëm on democracy. There are allegations ne seen nguur gi it's on its way, headway to li nga xamante ne moom mooy dictatorship, ne yéen a ngi dox jéego pour àgga si fi nga xamante ne moom mooy dictatorship. As the adviser, Honorable Mballow, or deputy adviser, Honorable Mballow, lan nga amoon pour wax si loolu? Parce que xam naa ne dégg nga loolu.
Waaw, I mean, loolu moo tax, loolu sax, I mean, li nga laaj noonu, loolu baax na trop, because démocratie loolu la laajte. Ñun den encourage journalist yëpp pour ñu def seen liggéey, ñu ask questions, ñu indi ñu, ñun ñi nga xam ne advisers, ministers, ñëpp ngeen nekk di waxtaan ak ñun. Li ma laa yëgal fii ne ak li ma yëgal Gambian si ne government bii nii du dem si dictatorship. Government bi is a democratic government. Gis nga recently what is happening in the National Assembly. It's democratic. Nga xam ne parliamentarians yi ñu ngi wax lu leen ne, ñu ngi criticize in the public. Léegi da ngaa gis koo xam ne dafa taxaw si mbedda bi du wax government bi lu ko neex, da nga dégg ñuy jàppa nit ñi.
Ah, waaye ñu ne lañ ragal ne mi, xam nga nag, nit du xëy rek dox, da ngaa raam.
Seen ragal bi wax leen ne ñu dem ñu naan ndox bu sedda ñu toog. This is a democratic government. Loolu la président bi.
And will never be a dictatorial.
It will never be a dictatorial regime bii nii. Te ñun duñ encourage loolu. Ku mel ni man, ku xeex 20 years, my brother, 20 years ku xeex pour di restore democracy in this country, ñu exile ma, ñu ne duma dugga fii, ñu aaye dëkk boo xam ne fii laa juddoo. Suma parents yi ñu ngi am ay land, ñu ngi am everything, ñu aaye ma, suma yaay dee, duma fi dugaat. Man dinaa encourage a government boo xam ne maa ngi serve pour kooku dem dictatorship. Ñaanuma Yàlla benn doomi Gambia suffer li nga xam ne doomi Gambians yu baax yi nga xam ne ñu ngi indi diaspora. Diaspora Gambian su nekk foofu, majority of them, they are patriotic, dañ bugg a réew mi nii. Loolu moo tax ñu nekk foofu, ñu bañ a ñib si fii, bañ lu fi nekkoon. Dañ bañoon, ñu ne duñ fi ñëw as far as loolu génne wuñ ko. They cannot succumb to what was happening here.
But now that nit ñi mun nañoo gis ne dafa happen in your favor, so yéen tamit mun ngeen a, comme niñ ko dee waxee, asoso rek seen.
Doo ñu mun a loolu, I mean, li ma la wax, yow journalist nga, te loolu baax na ngay laajte façon questions yi nii. Anybody, even président bi, soo amee interview am moom pour nga laajte ko loolu aayewut. Li ma la ko waxee, it's a democratic government. Waaye li ma la mun a tontu mooy government bii nii du nekkat government of dictatorship. Duñ mun a exercise, duñ ko exercise. Président bi xalaatul loolu sax, dafa bugg a Gambian si free. Look at the freedom, look at the freedom of the press, look at the freedom of speech loo xam ne mu ngi fii nii léegi. Nit ñi ñu ngi def lu leen ne. Kan nga dégg ñu ngi koo jàppa? Even yi nga xam ne wax yi nga dégg ñuy saaga government bi, ñun dañoo ree. Président bi dafa happy, mu ne fii leen dëkka, doomi Gambian si am nañ right pour ñu wax lu ñoo wax. Loolu la di président suñ toogee, loolu la di wax.
Freedom of expression mu ngi fi. Very recent, président bi si li nga xamante ne moom mooy State of the Nation's Address, moom si boppam mu wax ne, comme words bu mu use, mu ne the draconian media laws ñu ngi fi, te loolu lam campagne woon. Almost approaching 3 years, the laws are still there, luwaa yaa ngi fi. Kon ba léegi ñun suñ maas yi gis nañ ne environment bu fi nekkoon moom moo change, waaye the laws are still here, te anytime they can utilize them, mun nañ koo jëfandikoo si nit ñi.
Let me tell you, Rome was not built in a day.
Absolutely.
This government is less than 3 years. You don't expect fi mu nekk nii within short time ñu ñëw everything loo xam ne happen woon na fii 20 years of the APRC government. One day ñu ñëw rek génnee yëpp systematically. Yow gis nga right now, gis nga what is happening. Yow gis nga the electoral laws are under review. Xaw ma ndax xam nga ko. Electoral laws are under review. Ba pare tamit constitution bi tamit is under review. Xaw ma ndax xam nga loolu. Loolu yëpp is going concurrently. Du temuñ loolu. Gis nga tamit TRRC pour nit ñi mun a reconcile, ñu mun a xam ne ñun ñëpp fii leen dëkka, ñu mun a baalalante, ñu toog si réew mi. That those are all of those things are going, and the other things tamit yi nga xam ne government bi fi mu nekk nii yëpp ñu ngi koo def. Li nga wax ni is on the pipeline. It's going to happen.
Ñu xool si li nga xam ne moom mooy wàllum employment, di xëy mi. Ndaw ñi, comme ni nga xam ne niñ ko waxee, ñoom ñoo ëppa si li nga xamante ne moom mooy population bi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir réew mi. Wante bi léegi unemployment ak li nga xam ne moom mooy underemployment is still an issue si li nga xamante ne moom mooy seen nguur, 2 at ak dara.
2 at ak dara, waaye amagut 3 at. Foog naa doom am happy ne waxuloo ma ne 5 years government bi ba tey mënuloo address lo. Soo ma wax ne government, yéen government bi am na 5 years, ni kon dina I would be uncomfortable. Waaye mënuloo ma wax even 3 years. I am very happy ne li ma la mun a tontu mooy we are working very hard to address the issue of youth unemployment in this country. We are working 24/7 to make sure ne ñu address ko, because ni ma la ko waxee si njëlbeen bi, ñii ñooy the future leaders of this country. We want them to be comfortable. We want them to stay here happily, and we will do it.
Unemployment is an issue, underemployment is an issue. Da ngaa gis nit ki nga xamante ne dafa liggéey ba weer bi dee, suñ ko fayee xaalis, su demee jëli ko sax, balaa moo àgg kër, genn wàlla lu mu liggéey si weer bi yëpp jeex na. Kon su fekkee ne yaa ngi wax ne dinañ address the issue of unemployment, underemployment beneen mbir la, fay payoor bi mu nekk mbir bi nga xamante ne gis nañ nag, frankly, we must mention this, ngeen asi li nga xamante ne moom mooy slight development si li nga xamante ne moom mooy pension, li nga xam ne moom mooy 100, ku doon am 100 ñu yokkal la si 100, that is 100% increment. Ñu gis ngeen asi li nga xamante ne moom mooy also salary increment of 50%. Ñu gis ngeen asi li nga xamante ne moom mooy across the board, li nga xamante ne moom mooy 1000 dalasi increment on allowance. Loolu gis nañ ko. Waaye ba léegi underemployment is still an issue, te ñu gëm ne soo leen bëggee address underemployment ak li nga xamante ne war ngeen koo def mooy holistically ngeen xool li nga xamante ne moom mooy di pay scale bu réew mi.
Jërëjëf. It's good ne yow sa boppa answer nga, I mean, some of the questions that nga xam ne pose nga ko si man, affaire unemployment, waaye wax nga ni, I mean, gis nga ni start door nañ feneen nga xam ne increment am na. Loolu dëgg la. Mun naa la wax fii tey ne am na chef yi réew mi, even chef yi réew mi tey ñu ngi doon am liñ doon am salary in this country. Suñ la ko waxee dangaa jooy. Chef yi nga xam ne ñoo amee localities yi, I mean, gox yi yëpp ñoo ko amee. Ñooñu time boobu they were nobody in this country.
With that title, chief.
Chief yëpp nekk chief. Time boobu liñ leen doon defal mooy dañ daan yóbbu chief yi ñu dem béy, ñu gor ay mata. Loolu moo amoon fii.
Léegi yéen seen nguur loolu amul.
Ñun dañ wax ni they have to be, they are elders, they are elders in this society. Ba pare they are leaders in the community, local community. They have to be respected. Ñu increase seen salary bi 50%, chef yi yëpp. Ba pare ñu wax leen ne ñu ubbil leen bank accounts, direct deposit, ñu am respect. Waaye nga nekk chef, yow ñi nga xam ne ñoom nga ilif, ñu yóbbu leen ñu ngi béy, chef bi si boppam mu ngi béy, naka ngay respecté kooku? Mu ngi dóor mata, yaa ngi gor mata.
Dégg nañ loolu, Honorable Mballow daal
mu ne loolu du fi am. Ñii ñooy kilifa yi, ñoo nekk foofu. Su nit amee, family amee problème, seen sëy yi si seen dëkk yi, ñii ñoo dee toog dog loolu. Nga leen jox a degree of respect. Ñooñu am neen increment. Civil service yëpp across the board, ñëpp am neen increment. Yow xam nga loolu. So li ñoo wax, li nga wax ni under lifin bi, Underemployment.
Underemployment.
We are working. Generally, it will be addressed. Definitely, it will be addressed. We are coming.
Honorable Mballow mu ne underemployment will be addressed, parce que suñu waxee ndaw ñi, bokk na si li nga xam ne loolu lañ dee gën a joytu mooy suñ koom-koom, suñ aanin. Waaye mu ne ñoom, their government is aware of the fact and then ñu ngi jël li nga xamante ne moom mooy matuwaay. Naam nag, ba léegi we still have some challenges, but also they have registered some achievements yi nga xamante ne earlier waxoon naa ko, lu mel ni li nga xam ne moom mooy 1000 dalasi across the board, li nga xam ne yokk nañ ko si li nga xam ne moom mooy wàllum allowance bi. Képp ki nga xam ne yaa ngi liggéey si nguur, jëriñoo nga si. Ñu ñëw tamit, except ñi nga xamante ne ñoo ngi grade 10 and above, I think I need to make that clear. Ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy yëngu si li nga xamante ne moom mooy di civil service, niki at bi nga xamante ne moom lañ nekka nii, am nañ li nga xamante ne moom mooy yokkute bi nga xam ne am nañ ko, mu ne méngóog 50% si li nga xam ne moom mooy salary. Ñu am li nga xamante ne moom mooy 100% si pensioners. Waaye still, Honorable Mballow, ñu ne li nga xamante ne moom mooy garaaw, mun naa dal ndaw, mun naa dal mag, di li nga xam ne moom mooy injury compensation. Seen nguur gi xoolut ko, it is still as it is. Te injury compensation mbir mu garaaw la, parce que nit ku liggéey ba mënatut a liggéey parce que dafa am gaañu wala dafa am accident, ngir ñëw compensation buñ ko jox ba léegi yéen a ngi ko bàyyi stagnant.
I mean, ni ma la ko waxee rek, Ne wax naa la de, Rome was, boobu ma ñëwaat foofu tamit, Rome was not built in a day. Loolu yëpp ñu ngi am, mu ngi is on the pipeline. We are going to address and we are going to review a lot of things yi nga xam ne ñu doon xew si réew mi. Ñun dinañ try pour ñu address loolu yëpp. Duñ mën a ñëw rek ñu jump on everything, ñu ne dañ ko fix tey, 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 tey. Réew moo xam ne ñu ngi ko amee for 20 years, 20 years ñu ngi ko amee, nit ñi ñu ngi leen jaamal. Doo dégg kenn du wax tey si tey human rights ñi nga dégg fii ñuy taxaw si Gambia bi di wax human rights, tey lañ génn fii indi Gambia. Ñoom Madi Ceesay, Madi Jobarteh, tey la génn. Madi Jobarteh fan la nekkoon 20 years bu ñoo ñaxtu di xeexal nguur bii nii? Fan la nekkoon si Gambia? Da ngeen mus a dégg Madi Jobarteh?
Ok.
Tey ñu ngi wax lu ne, ñu ngi di wax lu ko neex, ba pare di dem di nelaw, di wax lu nekk, di wax any rubbish, kenn du ko jàppa.
That is what we voted for. We voted for
Loolu moo tax na ma ne la, so we should be happy ne ñu xam ne ñun tamit we are working systematically di leen address loolu. Man la jox exemple léegi ne ñun we are very tolerant and we will continue to be tolerant and we will review all these constraints yoo xam ne they existed in this country for the past 22 years. We will address them.
Ñu waxtaan gannaaw bi nga xam ne dugg nañ si mbiri ndaw ñi, ñu xool li nga xamante ne moom mooy national concern. Te yéen a nekk di advice li nga xamante ne moom mooy président bi, especially on youth matters, waaye tamit generally si li nga xamante ne moom mooy the welfare of the nation. Nguur bi nga xamante ne moom ngeen nekka, ñu ngi ko joxoñ baaraami tuuma ne dafa nekk nguur bi nga xamante ne mu ngay jël diplomatic passport yi réew mi di ko jaay ñi nga xamante ne moom mooy doomi yeneen réew. Ak tamit am na ñenn sax ñi nga xam ne doomi réew mi la, ñu ngi ko joxe gaay te disaafuñ ko, war nekk nañ nit ñi nga xamante ne waruñ koo am. Di Chinese diplomatic issue saga bi, jégga nañ ko fii nii, mooy ne léegi sax doomi Chinese yi dañoo ñëw Gambie di jëndal li nga xam ne doomi, loolu mooy diplomatic passport. Seen nguur, lan mooy si seen taxawaay?
Jërëjëf. This diplomatic saga is not new in Gambia and elsewhere. Diplomatic saga is something loo xam ne daf dee exist place yu bari, waaye ñun li ma la mun a wax nii, ñun we have already, investigation is on. We are investigating, we are going to investigate this thing. Ba pare dinañ make sure ne at the end of the investigation, the public bi dinañ xam lan mooy suñ taxawaay si affaire loolu. Ñi nga xam ne de ñoom ñoo respond, président bi, His Excellency President Adama Barrow wax na ko biñ ko laajee, mu ne lii dina make sure ne mu dem up to the bottom of this thing, ñu xam ñan ñoo responsible. Ba pare tamit moom dina jël step, he would address the issue. Foog naa loolu kenn dégg nañ ko. So pour ma jom fii nii ma wax la ne diw ak diw ak diw li ñi ñoo responsible, kon dafa mel ni man maa ngi interfere with the investigation. Waaye li ma la mun a wax mooy ne suñ jaaxle tuuti, man personally, mooy ñi nga xam ne nga am diplomatic passport, nga def ci ñaari tur, that is criminal. That is criminal.
Ba nit ki da ngay am tur, am sant ne.
Mun nga am tur passport, mun nga am sa tur, everybody. Loolu even in the international, gis nga diplomatic passport, ministers yi mun nañ am ñaari diplomatic passport, that is correct. Man, I know what I'm telling you.
It's accepted.
The foreign minister accepted, even at the UN. Mun nga am fii sax UN jox la a passport.
Absolutely.
Loolu daf dee exist. Waaye li ma laa wax nii mooy sa correct records yi dafa war a match. Soo waxee ne you were born on 4th January 1950, sa documents yooyu yëpp dañ war a match si 1st of January 1950, si UN passport boobu, si diplôme, ñaari passeport yi yëpp. Ba pare sa tur boobu, su fekkee ne Assane Mbye nga tudda, dafa war a match Assane Mbye Mbye. Soo ko defee lifin, that mean yaa ngi raise a red flag. That is criminal.
But ñu ne these issues happens under your administration.
Loolu moo tax na ma ne la ñu ngi investigate. Loolu moo tax na lii, seriously, we are investigating this matter te because bugguñ mu happenaat. We don't want it to happen
Nga ne diplomatic saga had been happening and had happened so many places.
Everywhere. Ñun déggoon neen fii time yi Jammeh, man déggoon naa time boobu maa ngi New York City, am na Chinese yoo xam ne ñu ngi woon in China, they were running with Gambian passport. Man, I have the record.
Can we still say ne it is an old wine in a new bottle? Parce que mu ngi fi doon xew, mu ngi xew si yéen seen jamono.
Gis nga criminality, you cannot, criminality is going to continue. Ma wax la loolu, criminality is happening and is going to continue.
But it's
America, United States fi nga xam ne is a superpower. Do you know how many criminality ñoo dee xew foofu? UK. Do you know what they are fighting it? We are fighting. Gis nga, this country is developing.
Gis nga crimes yi nga dégg fii nii yëpp, my brother, is going to continue because lu tax? Dëkk bi mu ngi develop ba pare, nit ñi ñu ngi gën a bari, society is growing up. So society fu mu growee, expectal anything. Ni nga gis ñi nga xam ne bandiya bu dee xew in America, ne nit ñi dem ba pare dem si taxi bañ a fay daw ak yëfin yu nga daan dégga in America, in Angleterre, in Norway, dina xew fii because dëkk bi léegi mu ngi develop. Nit ñi ñi nga xam ne dem neen, def nañ fa affaire caay, ay caay saay, ñëw nañ fii, they have been doing it, dinañ continuer di def loolu. Dafa des si nguur gi. Loolu moo tax ma ne la ñun ñu ngi taxaw pour ñu make sure ne we will address that, ñu stop criminality in this country.
Ñu stop criminality in this country. Mu ne li nga xamante ne moom mooy di diplomatic saga nekkul problème bi nga xamante ne Gambia rek la mos a xew, wala bii mooy njëlbéen yoon mu xew si li nga xam ne moom mooy si réew mi. It happens everywhere. Waaye as well tamit, dafa mel ni li nga xam ne ñu ngi ko wax mooy it's an old wine in a new bottle. Da ngeen change biteel bi rek, waaye li nga xamante ne moom mooy jéego yi ba léegi benn la. Ñu xool
ne melut noonu because réew mi benn la. Kon soo waxee loolu, kon Gambia is the same, is the same Gambia, the same nation. Dafa rek ne ñun dañ ñëw, it's a new regime boo xam ne we are changing a bad system.
A complete administration.
A complete administration. We are changing. So we cannot just come in one day ñu mun a change yëpp li nga xam ne lu bad lu doon xew fii yëpp. It's very difficult. This is human behavior.
2 years, 9
Human behavior is being motivated by the environment bi nga dëkka.
Absolutely.
Gis nga environment daf dee yóbbu sa yow su loo baax baax, soo dëkkee ak nit ñu bon, soo oytu yow tamit you will be motivated one day nga def loo xam ne jëf-jëf bu bon.
Honorable, 2 years, 9 months.
We will address it.
Yes, but 2 years, 9 months in office, still su fekkee ne mënuñoo address national concerns yi nga xamante ne dafa ragal nit ñi, dafa tiital nit ñi, rada nit ñi dinañ commencé di xelaat ndax suñ leen joxaatee a chance sax they can still move on.
My brother, buñ jëlee over fii nii, bu His Excellency President Adama Barrow jëlee réew mi, yow dégg nga lu doon xew fii. Doo daan dégg nit ñi di rob essence?
Dégg nañ ko.
Loolu wàññiwut.
Wàññeeku.
Doo daan dégg nit ñi di dem si salon si di threaten jigéen ñi, ñi nga xam ne lettakat yi jël seen xaalis yi.
At late hours, dégg nañ ko.
Télécentre si.
Dégg nañ ko.
Dañ daan def loolu. Waaye ñun tamit ñu ne, ok, we are here to stop crime. Ñu, I mean, suñ security forces si taxaw takka seen ndiga, make sure ne ñu reduce crime. They are working. That's what we are doing. That's what the security forces are doing right now. Security sector is doing.
Mu ne development is a process. Actually mention na some of the achievements and dinañ leen ko acknowledgeal, mooy the issue of li nga xamante ne moom mooy ñu daan rob essence yi, dem si li nga xam ne moom mooy supermarket ak other issues. Dëgg la, it had happened, and then seen nguur gi def nañ seen jéego rek pour gis ne wàññi nañ ko, duñ ne génn na fi, but wàññi nañ ko. And then for the fact na the government is conscious of that, ñu ngi am rafet njorta ne mun nañoo move forward. Another concern, xam naa ne waxtu xooj nañu ba pare, but this is very important for the people. Yow, you advise the president, Honorable Mballow, you're the deputy advisor of the president on youth matters. Bëri na si li nga xamante ne moom mooy tey jii protest su jógee, ndaw ñi ñoo si dee involve. When other negative vices actually erupt, young people suffers. Ndaw ñi ñoo si dee gën a sona. Tey jii am na pressure group bu jóg ne 3 years jot na, am na benn pressure group bu jóg ne 5 years. Soo xoolee ñu ëpp si ñu nekk si ñun, ñu ñëpp ndaw lañ. As a government, as an advisor, lan mooy si seen taxawaay?
Jërëjëf. Loolu si démocratie la xëcc. Ñun loolu expect nañ loolu li ñoo wax noonu. Fii lañ dëkka, am nañ right. Beneen groupe sax mun na am génna léegi ñu ne ñoom liñ bugga léegi-léegi government bi wàcca. Am na ñeneen ñoo xam ne groupe mun na génna tey ñu ne government bi dina fi nekk 40 years. Seen right la. Kan ñun war ñoo aaye ñooñu. Ñun liñ mun a, suñ liggéey mooy ñu sàmma suñ constitution bi.
Ok.
This 1997 constitution, until constitution bi ñu change ko, bi nga xam ne président bi bii la waat te bii la ñoo ronee réew mi, ñun dinañ bii la ñoo ronee réew mi. Anybody pour nga wax loolu, loolu sa right la. Mun nga ñëw nga ne lii laa bugga si réew mi, bugguma lii si réew mi. Mun nga añ bee suur, nga jël taxaw fare nga ne, hey, président Adama Barrow, yow nekkal fii 50 years. Ndax loolu dina am? Am na keneen añ bee suur mu ne Adama Barrow next year di nga war a wàcca, dinañ la wàcce. Loolu ndax dina am? Déedéet. Constitution moo tax election leen dem. Te section 63 dafa wax ne anybody elected in this country, this not constitution, anybody elected, section 63(1), subsection 3, subsection 6, mu ne any elected somebody should serve a term of 5 years. So man gisuma Why should we waste our energy on somebody koo xam ne mu ngi yuuxu? This was an agreement boo xam ne is a friendly agreement.
No, but it had gone beyond an agreement, parce que suñ ko xoolee li nga xam ne moom mooy manifesto bi nga xam ne moom la président Adama Barrow yóbbu si fi nga xamante ne moom mooy si IEC, loolu la fa wax.
Waaye
Not only 3 years, but mu ne, xaw ma, not 3 years, but mu ne only 3 years. So the only si boppam specify na ne lii nii lam wax. Léegi ndax dinañ ko sàmm wala duñ ko sàmm, loolu beneen mbir la.
Soo seetee agreement bi nga wax noonu, soo xanaa yow seetuloo Adama Barrow fi moo waat ak bi mu tiyee kaamil bi, mu ngi waat ak IEC chairman. Seetaan loolu. Dañ ko waat loo dina serve this country for 5 years.
Mu ne dina sàmm constitution bi.
Te dina sàmm constitution bi. Moom loolu la wax. Te ñun foofu lañ jàppa. So di nga gis nii, di nga wax nii ne de loolu leen de waxoon lii ak lii. Gis nga li nga xam ne agreement biñ def, biñ amoon yëpp, boobu doxuñ si benn, benn doxul.
Tàngoor ne.
So why is it that yéen, you will waste your time with only 3 years? Am na loo xam ne dañ ko agree woon, ñi nga xam ne circle of that after the election, circle term bi yëpp was during the term, su ñoo jël ministers yi, ñoom ñëpp ñoo d'accord, parti si yëpp am si ministers. Loolu dañ ko agree woon. Xaw ma ndax seet nga dégg nga document. Dañ defoon tamit ne su ñoo dem election, ñoom ñooy tànn independent, dañoo am seen independent candidate of the coalition, ñooy taxaw député réew mi yëpp. Ñooñu ñooy def all these reforms mu gaaw. Ba pare dañ waxoon ne council si yëpp, ni kon ñoom ñëpp dañoo nekk di council under the independent, ni kon di ndax dinañ dégg all these things.
Waaye in 6 months after loolu noonu, bu président Adama Barrow toogee in li nga xamante ne moom mooy March 2017, gis nañ the same president mu dem to a point whereby mu ngi support ideologies of a political party and not ideologies of a coalition.
Because why? The coalition has collapsed. It has ceased to exist when there is a serious rift within the coalition. Nga xam ne they were not respecting the term and reference of lu tax ñu ñëw together. So loolu yëpp demee boor. So président bi gis ne moom du mun a nekk between the devil and the deep sea. Xamut fan la féeto. Moom mu ne, "You know what, let me save man Gambian si, jox ne ma respect, jox ne ma pour ma rule this country. Xaaral time bi ma nekk fii si constitution bi, 5 years bi, xaaral ma liggéeyal réew mi, rather than ma nekk fii di ñiiroo ŋaaroo Samba Dembaati Njaay." Man Adama Barrow, foogu ma ne loolu moo tax gaay óolu ma. Am na doomi Gambian su bari ñu nekk si réew mi, ñi nga xam ne munoon neen leen jël ñu def leen fi, waaye Yàlla ak Gambian si ñu ne ñu def ko fi pour mu mun a rectify this thing, mu jox Gambian si seen freedom biñ soxla. Moom dina def loolu. Loolu moo tax ñu ngi ko def. So ñii di ñëw yuuxu nii, bàyyi leen foofu, constitution bi moo fi nekka. Ñun loolu leen respect, loolu leen gom. Moom violated lii. It has been violated and it has been disrespected from the day go.
Honorable Mballow moom moo wax loolu, ñun ñoo ko déggandoor. Mu ne li nga xamante ne moom mooy coalition bi, depuis bi nga xamante ne moom mooy balaa 6 months yi sax bu ki nga xam ne moom mooy président Adama Barrow toogee, ñoom ku nekk si la wàccee sa yoon, jël li nga xamante ne moom mooy yooni boppam. Mu ne président Adama Barrow nag mu toolu si diggante bi nga xamante ne xamut fu moo far, mu ne xaaral mu liggéeyal askan bi. Ku wax loolu noonu mooy Honorable Mballow. Honorable Mballow nag mu nekk ki nga xam ne moom mooy deputy adviser bu président Adama Barrow on youth matters. Mu nekk mbir mu am solo. Gannaaw mbiri ndaw ñi la ñoo wax te lu soxal réew mi la, dinañ ko mention, it is an achievement, seen nguur gi def na ko, and then foog ñu highlight ko. Very recent gis nañ yéen a ngi review li nga xamante ne moom mooy the validation of the youth policy, mu nekk achievement. Bu generally, lan nga bëgg a advice ndaw ñi si sa kàddu yu mujjee, parce que waxtu xooj nañu?
Jërëjëf. Gis nga, li ma mun a advice ndaw yi mooy dañ war a sàmma loi, dañ war a lu ñu def buñ fàttee loi. Loi dafa important si réew. Soo déggee réew mi mel ni réew developed countries yëpp, soo déggee jàmm am fa, nit ñi di dem foofu because of loi. Su loi amutoon foofu, nit dina jógee America, ku mel ni man dinaa jógee si dëkk bu ndaw foo xam ne maa ngi sàmma suma béy yi ak suma nag yi, ma dem si dëkk bu mel ni New York, ba pare ma sax mbaga foofu. Su loi amutoon foofu, kon ni ko doomi ñu juddoo New York dina ma rey, oo ñu door ma, oo duñ ma respect, oo alal bu ma am ñu siis ko, ñu ne ko jóge ma, ñu ne ma jógewuloo foofu, demal Africa, demal Gambia. Waaye soo gisee doomi Gambian si am jaama outside because of rule of law. Maa ngi ñaan doomi Gambian su nekk fii ñu respect rule of law, respect loi. Suñ buggee dëkk bi dem si kanam, fu mu jaar ñu am peace and tranquility. Dara raw, dara du leen raw ñoom, ñoom ñoo moom fii. Waaye su fekkee yaaxa neen foofu, dineen toog benn bés, dineen regret, dineen gis réew mi ni yeneen réew yi nga xam ne Gambia moo leen tane, moo leen war a tane, ñooñu tane fii, ñuy daw foofu di leen yóbbul puus puus.
Dégg nañ.
Nañ sàmma jaama, nañ sàmma loi. Rule of law dafa important ci réew. Buñ nangu kenn use leen, defal li, demal, demal nga daanu si kaw nit, nga yàq alalam, nga nangu moto nit, nga jël ko, gis jigéen buy dem, ngay nangu téléphone am. Loolu yëpp yóbbu ñu si kanam. Lu mun a yóbbu réew mi si kanam mooy jàmma, peace and tranquility. Ñun ñëpp ñu dëkk fii si jàmma. Sa wërsëg bi, ñun ne wërsëg yi emuñ. Ñu ndaw yi dañ war a xam loolu. Wërsëg du mun a am. Mun nga jànga, yow ak nit ngeen jànga ba ngeen wàcca same day, kooku Yàlla def ko ëllëg mu nekk millionnaire. Yow xëy na soo oytuwut nga end up selling table at the market. Loolu wërsëgam, Yàlla moo def loolu, waaye waruloo ko añaan. Nga xam ne loolu mun nga wanda jànga ak nit ba university, ngeen jànga university keroog, xëy na kooku nekk ministre o mu nekk millionnaire. Yow doo am liggéey, xëy na dangaa mujjee dem seen dëkka, nga am foofu télécentre. Loolu yëpp Yàlla, ñun gis nañ ko. Ñun dox neen aduna bi de. Amul dëkk boo ma tuddal fii bi nga xam ne man teguma suma tànka dëkk yooyu. Gis naa lu bari de. Waaye Yàlla, gis naa ñoo xam ne in America, ñi nga xam ne jeexaluñ fa high school, ñoo nekk millionnaire. Loolu am na si àddina bi, ñoo xam ne jànguñ. Su ma la waxee ne Mark Zuckerberg of Facebook jeexalu university, is a dropout, doo dina ko gom?
Waaw, soo defee gëstu bi di nga ko gëm, parce que gëstu bi si boppam loolu la woon.
Soo ma wax la ne tey ne Mark Zuckerberg, toog naa moom.
Ñun ñoo déggal.
Mun naa la fi compter ñu bari. So loolu yëpp, nit dangaa emale sa boppa, nga respect sa boppa, nga respect loi. Soo defee loolu rek, lu la war dina ñëw. Jërëjëf.
Soo defee li la war, su boobaa li la war dina ñëw. Honorable Saihou Mballow conclude si lu am solo mooy li nga xamante ne moom mooy rule of law. Rule of law nag, foog naa ne lu jar a bàyyi xel la. But bëggoon nañ laa bàyyi, but dinañ bëgg nga jël just 1 or 2 minutes at most nga advice, parce que there is a misconception si li nga xamante ne moom mooy rule of law ak démocratie. Soo ne démocratie, nit ñi dañ foog ne li la neex def. Xamuñ ne nag luwaa moom moo war a tàggat nit ñi pour li ñu war a def. Léegi-léegi da ngaa dégg nit mu naan la ne man suma right la, ba tax na comme for exemple li nga xamante ne moom mooy weed, taay mu sakkan trop si Gambia bi. Waaye di nga gis ndaw bi nga xamante ne dafaa toog si corner mu naan la: "Hey, dictatorship banta jande, dictatorship jeex na fii nii, man damaa toog suma taay parce que léegi démocratie moo fi nekk." Is it a different thing with democracy ak rule of law? Xam naa ne si next waxtaan bi tamit dinañ ci dugga, but ñu bàyyi la yow nga advice this part si nu mu gën a gàttee rek, parce que sa waxtu bi jeex.
My brother, this is very important. Gambians yi dañ war a xam ne démocratie, soo déggee démocratie, democracy is rule of the people, for the people, by the people.
Ok.
Yéen naay jóg seen karta bi, ngeen dem, Assane taxaw, Demba taxaw, ngeen seet kan nga seen xool yi kan la jàppa, ngeen dem saanil ko karta. Démocratie bi foofu la, process bi laa wax. Su loolu xewee ba pare tamit, loi, ñu ñëwaat si law.
Ok.
Assane bi ngeen votal o Demba, loi bi moo ko aar moom tamit. Moom tamit waruta jël réew mi rek mu ne moom moo ko moom, papaam moo ko moom, yaayam moo ko moom, muy def lu ko ne jàppa nit tëj ko 2 years, 3 years, because diw daf ma saaga, because Saihou Mballow buggul ma, ma tëj ko rek. Démocratie bi, loi bi moo ko aar. Su defee loolu, su arrêté Saihou Mballow tëj ko, loi, nit ñi dinañ di, kooku am na right to a legal practitioner. Legal practitioner dina taxaw mu ne Saihou Mballow, lii nga lii leen ko tuumal. De maa ngi leen a jox exemple, nekkul ne dañ ma arrêté.
Absolutely.
Waaye I mean, dañoo wax ne ko ñooñu dañoo wax ne ok, den tuumal ngeen lii Saihou Mballow. Léegi Saihou Mballow am na right ci constitution bi pour ñu bail ko within 24 hours.
72 hours.
Sorry, within the 72 hours, 2 days. Then pour ñu bail ko. Ñu bail ko ba pare, ñu dem ñu trial. Yéen ñaa war a proof, yéen ñaa ko tuumal, proof leen, jox leen ñu evidence le Saihou Mballow def na li. Loolu mooy démocratie. Waaye démocratie joxul képp képp, nobody nga am di right di jël taay di toog si mbedda bi di tuur. Even alcohol, ma alcohol pour toog yi nga xam ne xale yu ndaw under age sooy naan alcohol, loolu moo tax ñu defar bar.
Ok.
Nga dugga in a bar or night club, nga naan foofu sa sangara. Waaye nga dugga xale yu ndaw under age, ñu ngi romba, yaa ngi naan sangara, di wax ne waaw, démocratie moo fi nekka, police yi dañ la war a arrest.
Dégg nañ.
Démocratie laajtewul loolu. Nga am nga ne démocratie leen nekk, nga demonstrate without a permit, nga dem nga yaaxa moto jàmbur, dañ la war a yóbbu court. Even su fekkee Saihou Mballow adviser bi la, su ma ko defee without the law, arrest leen, police yi dañ ma war a arrest, ñu yóbbu ma to court, ñu tëj ma, because yaaxa naa loi. Su fekkee doomi président bi la, His Excellency doomam, Su defee loo xam ne àndul ak loi, muy dem fii without permit, mu génn ba pare, anything yaaxu yaaxu bu am, dañ ko war a arrest. Aduna bi yëpp xam na ne yaaxa na loi, ñu yóbbu ko. Su loi bi waxee ñu tëj ko 10 years, dañ ko war a tëj 10 years, 5 years. Ñu ngi gis America, how many people, millionaires, you locking them up, ministers ñi nga xam ne serve nañ ministerial level, they lock them, human rights activists, they kick them to the jail. Gambia, we have to respect that. Loolu mooy démocratie bi. Démocratie bi waxul ne waaw, man démocratie léegi, xaaral ma attaque, man Star FM am naa right fii nii, waaye ma ne ma nangu seen téléphone bi ma daw. Déedéet, it's not, democracy is not encouraging criminality.
Democracy is not encouraging criminality. Jërëjëf, thank you very much. Suñ gani tey di ki nga xamante ne moom mooy Honorable Saihou Mballow, Honorable Saihou Mballow, Deputy Youth Advisor of President Adama Barrow. Jërëjëf si waxtu boo jël, ñu dem jëli short break, suñ jógee ko foofu dalal suñ next gan bi. Kuñ dalaloon di Mr Mballow, jërëjëf.
Jërëjëf, thank you so much, I appreciate it.
Waaw, ñu nuyuwaat leen rek fii ci Star TV, Up This Morning la. Gannaaw bi nga xamante ne rek jël nañ li nga xamante ne moom mooy suñ break bi, ñu ñëw rek si ñaareeli pàcc bi si li nga xamante ne moom mooy Up This Morning. Tey nag mu emoo li nga xamante ne moom mooy ñetteeli fan bi si fukkeeli weer bi si at bi nga xam ne moom lañ nekk nii di 2019, di 3rd of October 2019. Léegi nii nag ñuy dara xoolaat beneen mbir yi waxtaan bi nga xamante ne lu am solo la si réew mi, mooy li nga xamante ne moom mooy wàllum tuuti rek governance ak li nga xamante ne moom mooy politics. Mu nekk mbir bi nga xamante ne mbir mu am solo la. Suñ gani bés bi nag moom ne mu nekk ki nga xamante ne ku xam-xamam màcca la trop si li nga xam ne moom mooy wàllum loi. Mbir mi nag dinañ xoolee clear li ma leeral fii rek, dinañ xool si anam bi nga xamante ne moom mooy anami loi ak li nga xam ne moom mooy sarta. Si loolu la waxtaan bi di jublu. Suñ gani bés bi mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Mr Salieu Taal. Moom nag mu nekk ki nga xamante ne moom mooy lawyer la, waaye tey nag ñu invite ko fii nii pour ñu ñëw rek ñu waxtaan ak moom. Mr Taal, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy coow li bëri na fu mu nekk nii si mbir mi. Li nga xamante ne moom mooy dañu amend li nga xamante ne moom mooy di MOU, di agreement. Ñii ñu ne am nañ doole bi, ñii ñu ne amuñ doole bi, ñii ñu ne sax waruñ ko woon a def. Wanti xam nañ ne comme niñ ko dee waxee rek, réew su waree dox, li nga xamante ne moom moo ko war a aar mooy loi. Parce que dañ am loi ak ay sarta yi nga xamante ne moom mooy doxal, tëral li nga xamante ne moom mooy lu nguur di doxalee. Sa xel màcca si trop, sa xam-xam màcca si trop. Ñun nar a waxtaanee tey ak yow si wàlla boobu noonu. Njëlbeen bi, naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy coalition 2016, kayit bi nga xamante ne càmbar nañ ko, ñu def ko, ñu ooyee ko li nga xam ne moom mooy MOU?
Waaw, jërëjëf Kawsu. I think waxtaan bi waxtaan bu jara waxtaan la. Man nag, suma xam-xam si luwaa la, waaye luwaa nag ak politique dafa jaxasoo. Waaw, léegi, I think fanaa coalition 2016 mooy woon mbootaay bi nga xam ne political parties yi ak civil society ñoo ñëw booloo seen doole pour teg seen mbur pour bëre ak Yaya Jammeh, pour génne fi Yaya Jammeh. Loolu moo tënkoon coalition 2016, parce que daanaka réew bi bettut kenn ne, réerut kenn ne coono ak fitna bu bari moo fi nekkoon, ba nga xam ne dañ am pour seen doole. Léegi, man suma gis-gis, am na different, dégg nañ façon wax bu nekk si mbiri coalition bi. Xam nañ ne ñoom ñëpp juboo nañ, am nañ convention.
Ok.
Waaw, waaye mbir mi mooy nag ban kayit, ndax bind nañ kayit benn, ndax kayit bi sign nañ ko. Man de man musuma gis kayit. Gis naa kayit boo xam ne tënk nañ fànn yu gaay di boole yëpp.
Absolutely.
Ak waaye kayit boobu sign nañ ko. Fanaa kayit boobu was, ñu ko date 1st of November.
Waaw.
Ba pare amoon na beneen kayit tam bu ñu sign oon, def ko press release, wane ne dinañ am convention. Boobu sign nañ ko.
Waaw.
Waaye kayit bi dafa wax ne ñoom dinañ am convention, convention nañ tànn seen flag bearer.
Absolutely.
Waaye kayit bi nga xam ne moo boole coalition bi, man ba léegi musuma ko gis. Te ku ma laajte naa ko fu nekk, ñu bari laajte nañ ko fi, waaye kenn ba léegi ñi wax, am na ñu wax ne am na, am ñu ne amut. Waaye ñu wax ne am na tamit, ba léegi kayit bi teguñ ko, kenn gisuñ ko. Waaye so si man, loolu benn wax la. Léegi ñi, fan yële passé gis nañ ne ki nga xam ne moo chair woon coalition bi, mooy ex vice président Fatoumata Tambajang. Am na ñu àndal ñu dem si
président bi last Friday.
Président bi won ko ne ñoom support nañ mandat boo xam ne dem na up to 5 years. Foog naa dañ ko weesa ne dañ ko, foog naa si angale dañ ne social legitimacy. Waaw, loolu su man du loi. Du loi. Social or man si man political legitimacy dafa different ak legal legitimacy. Foog maa ne waxi legal legitimacy loolu waxatuñ ko léegi, parce que constitution bi section 63 jox na président bi mu toog for 5 years. Loolu foog naa ne loolu kenn mënu ko warante. Ndax moom toog na 5, na toog 5 years, loolu des na si moom. Waaye loi bi moom lu mu tëral leer na nañ.
Nga wax lu am solo. Njëkkee bi, njëlbeen bi, comme nit ki nga xam ne sax xam wàcc na si wàllum luwaa, nangutoo suñ ko amee te kayit bi sign nañ ko. Parce que ñun suñ gëstu lum ñu woon ne mu ne mbir fekk nangutoo bi am agut si fi nga xam ne moom mooy sign contract, doxagut foofu noonu. Léegi-léegi nag da nga am li nga xamante ne moom mooy daf dee nekk verbal contract, mun naa binding. Parce que gis nañ gars yi campagne ko, waaye already ñun investigation bu ñu def ñu ngi ñëwoon ne MOU am na, di memorandum of understanding, waaye sign nañ ko. Waaye am na document bi nga xamante ne sign nañ ko, mooy boo wax noonu, mooy nangutoo nañ ne képp ki nga xamante ne dañoo am li nga xam ne moom mooy convention, képp ki nga xam ne ñëw nga si biir da ngaa resign, nga ñëw as an independent candidate. Ak a lot other issues, soo ñëwee 3 at ngaa def ak yooyu, yooyu yëpp am na nangutoo yu ñu def ne lii ak lii la ñoo def. Waaye gannaaw bi nga xam ne développe nañ MOU bi, ñu ne ñoom niñ ko waxee si politiciens yi nga xam ne waxtaan nañu ak ñoom, ñu ne diir bu fa desoon moom moo gàtta te dañ waroon a génn dem campagne yi, as a result mënuñ ko woon a sign. Waaye ndax luñ signul si boppam can be binding or not legally?
Non, I mean, xam nga, seen éene la lañ, éene bi leer na ñëpp, parce que éene nañ, am nañ benn éene, bokk nañ éene, éene bi bind nañ ko, te seen jëfin tamit su am na fànn yu bari yoo xam ne topp nañ éene bi, parce que dem nañ, am nañ convention. Convention boobu tànn nañ kenn, kuñ tànna moom dem na resign na from partem, dem na submit manifesto. Si manifesto boobu am na buntuwaay yoo xam ne ñu ngi si manifesto bi, ñu ngi si MOU bi, mu ngi si manifesto bi. So foog naa ne déggoo amoon na. Déggoo moom am na. Déggoo am na benn si benn fànn la. Waaye nag déggoo boobu mun nga koo enforce, boobu mooy wax bi. So de, I mean, agreement am na, agreement boo xam ne, I mean, am na between them. It's not a written agreement, but it's an agreement now. But agreement boobu noonu si taxawaay constitution moo ko sut. So suñ let's say fu mu nekk suñu waxtaan ne léegi président bi sax topput agreement bi, fan nga mën a dem? Mënoo dem court ne dafa war a toppa agreement, because toppa agreement dafa mean sax mu ngi mun, waaye mun ngaa dem court, ba dama mean mooy doo court bi daf laa déglu rek, waaye du am loo amul doole, parce que président bi loi jox na ko pour mu toog 5 at. Loi tam jox na ko su ko neexee mu wàcce ëllëg. Mun naa wàcce ëllëg. So nekkul ne dafa war a toog 5 at. Su fekkee ne woon dafa decide dafa toog 5 at, kenn mënu koo forcer si loi.
Si loi.
Boobu moom, so agreement boobu mënu koo forcer mu wàcce boobu. I think boobu leer nañ. Loolu moom si gis-gisam la mun a wàccee wala ñàkk wàcce. Ñi nga xam ne tamit dañ jàpp ne dafa war a wàcce because xëy na dañ jàpp ne amul political legitimacy, mun nañoo use seen political influence, question political legitimacy, and nit su ñëw sànni karta ñu seet tamit ñu use loolu, bu fekkee daf leen loolu lañ bëgg a def. Waaye si loi bi moom leer, loi bi moom si man gisuma si benn teexatee. Loi bi moom dafa leer nañ si lii. So ma ñëw si mbiri extension. Foog ma ne mandat président bi, loi mu ko teral, kenn mënu koo extend. So waxi extend boobu du waxi loi, loolu waxi politique la. Loolu du waxi loi. Loi kenn mënut a extend président mandat bi mu téye alxuraan dafa waat pour 5 at. So mandat 5 at la am. Su ko neexee mun naa nag wàcca balaa 5 at. Waaye kenn mënut a taxaw wax ne man maa extend wala mun ngaa wax ne man ànd naa si ak président si lu mu wax ne faa continuer 5 at pour because of lii ak lii ak lii. Loolu beneen waxtaan la. Waaye mbiri loi bi moom amul benn tixa tixa. Boobu moom nañ na leer nañ.
Kon maanaam suñ ko déggee si loi, kon suñ signoon sax MOU bi, waaw, ñu am firnde yu wér ne sign nañ ko, still li nga xam ne moom mooy constitution bi moom lu mu tëral moom mooy di
Mooy supreme.
Waaw.
Waaw, mooy supreme.
So as a result, even su fekkoon ne sign nañ ko sax, kenn mënul koo forcer si loi pour mu wàcc.
Kenn mënu koo forcer.
Waaye suñ ko signoon.
Waaw, suñ ko signoon sax kenn mënu ko, because MOU bi du mun a am, MOU bi is a private contract. Du mun a gën a am doole suñu téere bu gën a mag bi mooy téere yëpp si yëfi loi. Ci téere bi moo ëpp téere yëpp mooy constitution.
Boobu leer na. Dégg nañ Mr Tall li nga xam ne wax na ko, mu ne even su fekkoon ne MOU bi dañ ko sign on sax, still mënuñ woon a forcer ki nga xam ne moom mooy président bi mu wàcca si loi, parce que li nga xamante ne moom mooy MOU bi moom, li nga xam ne moom mooy constitution bi moo ko gën a féetee kaw, su fekkee ne ñu ngi sukkandiku si li nga xamante ne moom mooy loi. Waaye nag mu ne tamit ba léegi président bi am na li nga xamante ne moom mooy loi bi dooleel na ko, su buggee wàcca mun naa wàcca. Léegi nii coow li foofu la nekk, te it's important tamit pour nit ñi ñu ràññee yooyu noonu, ne in as much as nit ñi sax ñu ngi wax naan ne sign nañ ko, ñi ñu ne signuñ ko, waaye mu ne si loi suñ ko sign on sax, still it doesn't make ne by force président bi dafa war a wàcca, but by law li nga xam ne mooy président bi mun naa continuer, mooy loi bi lu mu tëral. Léegi nii nga ne mbir mi tamit extension, yow si sa gis-gis nga ne force sax extension mënut fa am, parce que loi bi moom moo ko jox 5 years boobu. So dafa mel ni lii nii ñoom daal dafa mel ni social contract buñ am loolu noonu ba léegi ñoom si loolu lañ extend, but not the law bi nga xamante ne moom mooy mandate bi.
Waaw, man du ma ko woowee social contract. Dama wax ne daal ñoom seen mbooloo bi ñu am ak ñoom am nañu right pour wax ne ànd nañoo président pour mu dem 5 at wala mu wàcca 3 at. Waaye loolu ñoom seen mbir la, loolu te tënkuwut affaire loi. Waaye ñoom mënuñ a extend loolu li nga xam ne loi daf la ko jox. Mbooloo nit mënu koo extend parce que loi bi already jox na ko ko, constitution moo ko jox. Te constitution mooy loi bi nga xam ne moo gën a kawe si loi yëpp. Mu already loi bi wax na ne section 63 ne 5 years la am. Te 5 years yooyu noonu mën na ko sax. Of course constitution am na, def na fànn yoo xam ne tamit président mun naa resign also, mun nañ ko, mun naa su fekkee am na, def na loo xam ne mun nañ ko impeach, loolu mu si constitution bi. Waaye fekk legal basis yu amut, moom am na droit, loi bi jox na ko doole pour mu toog 5 at. Loolu affaire loi, loolu lii du affaire yi kii moo far fii, kii moo far fii, loi moo ko teral.
And loi boobu noonu moo nekk constitution.
Constitution bi te mooy loi bu gën a màgg si loi yi.
Loolu noonu leer na. Mr Tall, ñu xoolaat beneen mbir bi nga xamante ne ba léegi si Friday bi lañ ko gis. Gannaaw bi nga xamante ne dem nañ ba seega ñoom seen mbir bi, ñu seega ko, am ne nangutoo bi ne léegi dinañ ànd ak moom 5 at. Ñu gis gannaaw bi nga xamante ne présent nañ ko, coow yu bëri jóg foofu noonu. Legally, xam nañ ne coow li nag, rawatina li nga xam ne moom mooy si social media bi, bëri woon na. Waaye legally, ndax nit ñi tamit mun nañoo form a pressure group, war a pressurize président bi wala sax su ko court si loolu noonu pour mu wàcca? Parce que léegi nii wax nga ko ne président bi mun naa resign su buggee. So léegi gannaaw président bi mun naa resign, ndax ñooñu tamit mun nañoo form pressure group, su bañee resign ñu yóbbu ko si court?
Xam nga, constitution bi moo jox citizen bi the right to freely associate. Ni constitution bi jox na citizen bi, or people comme ne Gambia, any group of Gambian or mbooloo bu bugg a form pressure group, loolu seen right la si constitution bi. Mun nañ, seen right la pour wax seen xalaat si mbir bi. Seen right la pour suñ bëggee dañ ko put pressure si président bi, seen right la. Seen right la pour ñu dem court. Waaye ndax su demee court di nga fa am àtte bu la favor, xam nga loolu beneen wax la. Pour dem court, mun ngaa dem any ku mu neex, mun ngaa dem court, nga ne court bi mu àtte sa lii. Waaye ndax court bi dina ko àtte ak ndax naka la ko àtte, loolu beneen waxtaan la.
Ok.
Waaw.
Parce que basis bi nga xam ne moom waaw, loi bi di teral mooy constitution.
Waaw, parce que Waaw, parce que suma gis-gis ak suma xalaat bu nii bu ma am si loi, du mun maa gis court bi di taxawal MOU over constitution.
Ok.
Waaw, man si suma gis-gis laa as lawyer, suma xam bu ndaw bu ma am, loolu mënu ma ko gis. Waaye tamit loolu terewul tamit pour askan bi ñi nga xam ne dañ am beneen façon gis-gis, loolu moo nekk si démocratie, pour ñu dem pour laaj court bi. I mean, Boris Johnson bu mu demee def prorogation bi Angleterre, dafa dem def lu mu def in parliament, am ñu dem court, court bi wax ne lu mu ko defee ak Queen bi jaarut yoon.
Ok.
So tamit léegi, I mean, waaye man si man suma gis-gis, foog ma ne court bi, suma gis-gis, na ko aatee noonu. Loolu, waaye loolu man suma gis, man xam nga man toog ma si Supreme Court bi.
Absolutely.
Waaw, waaye man suma gis-gis laa wax.
So léegi it means even ñooñu sax mun nañoo am nañ right bi pour dem. But obviously tamit suñ demee, li nga xamante ne moom mooy sukkandiku yi nga xamante ne léegi nii mun nañ ko am mooy si loi bi, loolu noonu duñ si mun a am aate. Waaye notwithstanding, suñ demee tamit loi bi mun naa gestuwaat anything, comme niñ ko dee waxee rek, ñu ne loi dafa sew.
Loi dafa sew, waaye loi tamit dafa, loi code bi dafa am téere yu mu dee, yu mu yaakaar, parce que nekkul nag judge bi dafa war a àtte lu ko neex. Judge bi dafa am constitution boo xam ne moo supreme. Judge code boobu noonu, constitution moo ko sas. Ok. Ak loi moo ko, ak loi yooyu noonu ñu ngi jëlee seen doole sukkandiku si constitution bi. So court tamit du mën a àtte li nga xam ne méngoowut ak constitution. Court daf laa ne constitution bi li la wax ak li la waxut. Li nga wax mu ngi si constitution bi, sa loi bi, even loi bi nga xam dañ ko pass, mun naa ba court, suñu court ne loi bi sax, act bi sax méngoowut ak constitution, ñu strike ko out.
Which is an act.
Yes, an act of parliament. Okay. Can be struck out if it's unconstitutional.
Kon loolu noonu leer na, ñu ne nekkul sax nangutoo léegi. Waaye même sax li nga xamante ne dañ ko binda mu nekk luwaa, mu jaarale ko si li nga xam ne moom mooy néegi député yi, ñu ko wax luwaa yu ndaw yi wala ñeneen ñi ñu ne ko act. Mu ne su fekkee ne sax loolu méngoowut ak constitution bi, court bi am na li nga xam ne moom mooy doole bi pour daaxalu constitution, kaddu réew mi bu ndaw boobu di loi bu ndaw boobu noonu, not to talk of li nga xamante ne moom mooy agreement. But léegi nii maa ngi la bëggoon a yóbbu si li nga xam ne moom mooy di Electoral Act, parce que foofu laa bëggoon a ñëw far nag. Yow ñoo wone in fact there is room su fekkee ne it is against the constitution. Ndax nit ñi tamit mënuñoo put pressure legally li nga xamante ne moom mooy IEC to organize elections, early elections?
Legally.
Waaw.
I mean, si suma xam-xam, I think that it's going to be very difficult. I mean, lan mooy nekk legal basis bi? Lan mooy legal basis bi? Ok, you politically maybe some am na ñoo xam ne dañ ko bugga te seen right la. Léegi waaye gisuma si loi ban fànn lañ mën a jël pour forcer IEC, parce que IEC seen mandat mooy pour ñu am election every 5 years. Te 5 years boobu suñu war a am election, fekk, ok, fekkee président bi, for example, impeaching ko. Te impeachment dafa am yoon boo xam ne dafa am parliament, am referendum, right? Balaa am situation am na si loxo, foog nga jàlla hurdles yooyu yëpp pour mun a impeach. Su fekkee ne président dañ ko impeach woon, for example, am nañ reason pour impeach ko, dem nañ ci process bi, of course there be need for an election. Su fekkee ne président bi tamit, I mean, ok, xam nga ñun suñu loi bi, suñu constitution is very strange because léegi su fekkee ne président bi, for example, dafa resign on tey, in fact vice président bi mooy nekka.
Absolute.
Suñu vice président mooy continuer mandat.
Mandat.
So election du am.
Waaw, su fekkee ne président bi resign na moom, election du am, vice président mooy take over. Wante ndax pressure group mënuñoo put pressure on IEC this time around, IEC call for early elections?
Non, ay mën nañu def loolu. Pressure group kañ, yow sa député nga amal, sa député ñoom ñoo nekk parliament.
Ok.
So procédure parliament ñoo ko dee def. Yow da nga am ku nga fal. Mooy sa député. Sa député ñoo war a ñëw together tëral dara parliament pour loolu am, te loolu dafa am yoon, yoon yu set la, nekkul loo xam ne just mbiri foyantu la. Foo war a def loolu, da nga war a am, dafa war a déggu, dafa am yoon yoo xam ne da nga ko am proof, am evidence pour tax nga wax ne kii war dafa fit pour nekk président. And start the whole process. Xam nga, so fu mu ma nekkul loo xam ne tamit dafa yomba. Xam nga, nañ war a, xam nga, démocratie neex na, waaye tamit foog ñu bàyyi sa xel bu baax. Democracy is rule of law. Foog nga follow loi bi. Even su la favor sax, da nga ko war a follow.
Mr Tall, wax nga lu métti de.
Non, dafa métti de. Démocratie, Non, tey Public Order Act bi, suma gis-gis, it's regressive, it's a colonial law.
even su la loi bi favor. Absolutely.
Sedition is colonial law. Tey Public Order Act bi mooy suñu Supreme Court bi wax na ne Public Order Act bi is constitutional. Te ñun ñi nga xam ne ñu civil society neexuñu, waaye mënuñ ci dara. Lu ñu mën mooy pour fexe nguur bi dem, I mean, ñu dem parliament, ñu change act bi. Wax nañ ne criminal sedition in instance is acceptable. Lii la tubaab bi daan use pour suñu maam bu ñu wax, pour maam suñu Edward Small bu ñu wax.
Absolutely.
Soo saagee governor bi, ñu tëj la. Soo waxee la ne neexul government, ñu tëj la. Waaye moo soo xoolee dëkk yu bari suñu ñu war, loolu kenn dafa kenn, loolu amatul léegi. Soo nekkee njiit, nekku ne comme yaa seen sëriñ, waaye yow yaa ñu dañu fa teg rek because yow lañu votal. Léegi leen xëy na man mu wax lu ma saaga, waaye am na noonu la ñu waxee, waaye loolu dafa ànd ak
challenges.
I mean, nekku ne, and we don't encourage it, but it will happen. And we cannot criminalize that kind of behavior. But it's the law. So ki boo xam ne ku ko def tamit, loi jaar si yow. Loi la, even though suñu Attorney General wax nañu ne loi boobu mu ngi si law book si, Waaye duñ ko use te so far use guñ ko. Waaye lu ñu gën a mooy mu génn si book si, comme lu ñu gars yi waxoon si njëlbeen ba.
Absolute.
Waaw.
Loolu am na solo. Dégg nañ ko, mu ne loi, even su fekkee ne sax favor wut la, bu nekk li nga xamante ne moom mooy loi, dañ ko war a sàmm, même su fekkee favor la. Xam naa ne métti na nag.
Dafa métti.
Wante fa mu jaar rek, gannaaw legally loolu la loi wax, foog ñu endorse ko. Ñu ñëw wàcc si tuuti rek si li nga xamante ne moom mooy wàllum coow li. Bëri na li nga xamante ne moom mooy tey jii ñu nekk nit ñi nga xamante ne seen understanding si loi xam-xam màccut noonu. Te am na benn mbir bi nga xam ne loi daf ko dee wax, ignorance of the law is not an excuse. Maanaam ñàkk a xam li nga xamante ne moom mooy àtte yi, loolu du nganta. Tey jii, su fekkee ne nit dem na mu jël yoon bi nga xamante ne yaakaar na ne xam right am la, fekk loi daaxaloo na ko ba pare, tey jii mu dem ba si kanami àttekaay yi, su fekkee ne xamut, ba pare àttekaay bi gisee ko nen, lan mooy war a mun a nekk féedi kooku noonu ëllëg? Parce que li dégg nañ ñi nga xamante ne ñu ngi bari léegi nii, wax nga ñu ne sax extension bi sax legally loolu mënut a nekk. Te gis nañ li nga xam ne moom mooy Friday towards si weekend bi sax, specifically on Saturday, average social media pundits yi foofu lañ doon sukkandiku. Non, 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 ñii luñ def àndut ak loi, ñii luñ def sax du yoon. In fact, these are small political parties. Loolu ñoom seen gis-gis la, parce que it's a political issue. But legally, ndax loolu mun naa nekk excuse ne xaw ma ko, xaw ma woon loi bi?
Ok, ba ma ñëw si affaire extension bi. Pour man, waxuma ne it's illegal. I'm not saying it's illegal. Am na, am wax ne amul legal, illegality ak legal effect are different things.
Ok.
They're two different things. Mun nga def li nga xam ne breakut law, waaye amul legal impact.
Oh, ok.
Dafa pour nga lu ndaw la nga ko ràññee.
Ok.
Nekkul ne lu ñu def dafa bëgg.
Yàqut loi.
Yàqut loi.
Waaye tamit mënuñoo sukkandiku.
Amul doole loi tamit.
Ok.
Si gàttal.
Ok.
Waaw, so politique la rek.
Ok.
Waaw, moo tax si wax bi sax, soo déggee wax bi, jigéen bi wax na ne social legitimacy and we give legal effect. Xaw ma nag naka la ñuy joxee legal effect, waaye boobu beneen waxtaan la. Waaw, foog naa ne borom la xam-xam itam war nañ si xalaat ñu seet.
Absolutely.
Waaw, waaye léegi tamit su fekkee da nga def li nga xam ne méngoo watul, ignorance of the law, waxuñ ne it's no excuse de, dañu it's no defense. Defense meaning ne du la, loi bi suñu ñëwee, man soo waree dawalee oto bi, soo fekkee da nga dawal oto on the right hand side, nga dawal on the left, da nga break law bi, xam nga ko, xamuloo ko, loo am na yoon si yow.
Ok.
Su fekkee ne ñu ne dëkk bi nga ñëw fii, xamuloo, yaa nga jógee dëkk boo xam ne yaa ngi jógee Holland, am na place da ngaa tux tay, nga dem benn restaurant, café, nga ne nga jël sa joint, ne da ngaa tux, police arrest la. Doo wax ne man su ma dëkk, fu ma dëkk xam ñu xam lii normal, loolu loi bi loolu du la, dafa dal sa kaw. Xëy na dina ne suñ laa, da nga soo breakee law, soo wekkee da nga break law bi, am na punishment. Xëy na loi bi na ne xëy na because of xamuloo, su ma la waroon a fine 10,000, there's minimum fine and minimum, da nga am minimum above. Da nga also am minimum sentence. Xëy na nañ la, lu ñu joxee mitigating circumstances, nañ la yërëm daal. Si caagin ne xamuloo, parce que xamuloo, xëy na nañ la yërëm, xëy na léegi ñu war a fogee, ñu foog la, duñ la fogee léegi yu diis daal.
Maanaam saf bi daal dafa
Waaw, waaw, dangar gi daal, ñu wàññi dangar bi. Pour wax ne loi na la ne, ah, kii xamut, nañ wàññi dangar bi.
Ah, mooy léegi-léegi lu ñu dee wax first time offender la, ak yooyu.
Waaw.
Léegi nii ñu xool li nga xamante ne moom mooy ndaw ñi, yaa ngi yëngu si li nga xam ne moom mooy wàllum ndaw ñi. Te ndaw ñi ñu am solo si li nga xam ne moom mooy yóbbu réew kanam. Lan nga amoon pour advice ndaw ñi, generally, rawatina si li issues yi nga xamante ne legal yi dañ bëri lu si raxasu?
Man lu ma dee advice ndaw yi mooy, li gën a important mooy ñu build seen capacity.
Ok.
Parce que réew, lépp looy def si àdduna, mu yaa ngi liggéey sa professional, mu yaa ngi run sa business, mu yaa ngi liggéey si government, o nga bëgg a run, loo bëgg a jiite daal, xam-xam ak mun-mun da nga ko war a am. Ak mut-mut dafa important. It's not ne because man ndaw laa, therefore I'm 60%, therefore dama run dëkk bi. Dëkk bi capacity moo ko run, competence, experience. So tam ndaw itam fu ñu bàyyi ne looy def rek, nga so ne yow am nga mun-mun bi, parce que at the end of the day dañ laa judge by li nga deliver, not ne man fii laa jógee, dama ndaw. Non, non, non. It's about li nga deliver. Te loolu pour deliver, foog nga am yow liggéey bi nga def, experience moo tax nga ko def, parce que yaa nga di liggéey yu bëree bëri, moo tax nga ñu mun a waxtaan ni foog nga am capacity is non-negotiable.
So pour yow daal, it's not about the numbers, but it's about capacity.
It's about capacity. Su ndaw boo xam ne mun naa am na capacity pour liggéey, dinaa ko support. Mag boo xam ne am na capacity pour liggéey, dinaa ko support. Du ma support ndaw boo xam ne amul capacity because ndaw la over mag. Du ma support mag boo xam ne amul capacity mag la over ndaw. Su ma gisee ndaw bu mun, moom laa support.
Moo gisee mag moom, man personally, man noonu laa la judge affaire bi. It's not about ne kii ndaw la, kii mag la. It's about li nga mën a deliver. Lu ma gënal nag mooy ndaw yoo xam ne mun nañ, am nañ testes, mun nañu doxal. Dañ war a try ñu gën a build capacity ndaw yi, ñu feeñal ndaw ñoo xam ne mun nañ, ñu leen di push ñuy jiite, parce que di moo ñu ndaw yi gën a nekk si position leadership, di moo la ñoo jàngal, di moo la gën a prepare pour take over leadership, parce que leadership dafa am lu bari yoo xam ne daf ko tënk, loo xam ne fekk toogoo fa doo ko xam. Lu bari expérience moo la ko jàngal. Si beneen advice bu ma wax mooy ñu buñ feel entitled. Entitlement baaxul.
Absolutely.
Gis nga ñun suñ aada, humility dafa important. Ku nekk rek jaaral yoon mu war jaar, nga jàng si yoon bi, nga nekk taalibe bi nga mun. Soo munee di nga mun a def li nga war a def. Nga sa jàng set wecc dafa important. So bul foog ne man ndaw laa rek, therefore dama war a am lii, wala man loolu lañu war a bàyyi. Entitlement baaxul. Entitlement moo di indi mediocrity.
So daal it means ne nekk ndaw wala nekk mag warut laa mun a jox dara wala warut laa mun a xañ dara. Li nga xam ne moom moo la war a mun a jox dara wala war la ko mun a xañ mooy li nga xamante ne moom mooy sa capacity.
Waaw, te loolu mooy li nga elloo daal.
Li nga
elloo, li nga elloo. Beneen yoon bi, beneen lu gën a important mooy tamit ne si li ñoo waxtaan ni yëpp, ñoo jàppa ñoo xam ne ñun léegi ñu ngi si démocratie. Te démocratie pour mu dem, you have to respect the rule of law.
Absolutely.
Rule of law soo gisee mu am to preserve peace. Xam nga rule of law ak rule of man dafa ute. Rule of man mooy ne l'état et moi, comme lu woon French king bi, man maay state bi, lu ma neex def. Xam nga lu amatu fi. Loi yi dañ ko tëral. Loi bi moo tënk lu ñu war a def yëpp. Lu ñu def nañ try ñu gastu ne mu ngi si mu méngoo ak loi bi. Parce que su loolu amutee, tey da ngaa romba nit attaque la, jël sa alal, maa tey loolu suma dara, du ma dem police. Soo gisee kooku mën def loolu, su ko defee am na loi dal si moom, loolu mooy loi, ñu respect loi bi. Soo tamit ñun tamit lu ñu mun di def, ñu make sure ne luñ mun a ñàkk a déggoo, nañ ko def si yar ak teggin, ak ñu follow yoon. Parce que su fekkee ne followuñ yoon, dëkk bi am fitna, xale ñëpp ay sonna. Te ñu gën a sonna mooy young people yi nga xam ne ñu bëri ñu amaguñ liggéey. Te si man suma gis-gis, majority of young people are peace loving, progressive. Man ñu ma xam, ñu ma lay jëfandikoo, ñu ngi def lu liggéey bu bari si dëkk bi. Di from fii ba Koina ñu ngi liggéey di dem, kenn fayu leen, voluntary, very, very progressive. Te doo ko gis sa Facebook, doo ko gis social media. Li mu liggéey bu bari xale yi def fi, ñu ngi dem di preach peace, di preach tolerance, di preach affaire constitution, di preach booloo, di preach economic empowerment. Xale yi ñu ngi ko def fii with limited resources, di use seen time, in difficult conditions.
Absolutely.
And these are the youth yoo xam ne dañu war a encourage. I mean, these are the youths. Am so pour ñoo xam youth, man youth ma xam, majority of Gambian youths are positive. It's a resource boo xam ne dañ ko war a aar, ñu shape ko, ñu harness ko, loolu na mën a jëmal dëkk bi kanam.
Nga use benn word bi nga xam ne bëggoon nañ ci suñ bëggee enhance tey li nga xamante ne moom mooy the productive aspect of young people. Lan nga foogoon ne loolu lañ mun a def, mu nekk mbir mi nga xam ne ëllëg ak si biir duñ nekk si réew mi nga xamante ne réew mu ñoo ragal la? Parce que comme léegi nii wax nga ko, sa engagement ak ndaw ñi wane na ne ndaw ñu bëri ñu potentiel lañ. Waaye bëri na ñi nga xamante ne tamit ñoom dañoo eew suba nekk si li nga xamante ne moom mooy di social media platform, di investigate issues yi nga xamante tamit security wise they could be threatening.
I think loolu yëpp gis-gis la, parce que ñun ñu ngi nii, ñun bu ñoo yëngu si biir Gambia as society, social media lañ use te dañ ko use positively. So man toppatoo ma li keneen di wax si social media loo xam ne méngoowut ak li nga xam ne méngoo na suma gis-gis. Ku nekk sa narrative la. Am na ñoo xam ne dañu am sa narrative boo xam ne dañ dee bëgg a yëngal. Loolu tam seen right la, démocratie. Waaye yow it amal sa, tegal sa narrative boo xam ne mooy ne yow li nga gis mooy naka la Gambia mën a jëmee kanam. So control sa narrative. Am na ko xam ne dafa wax own narrative boo xam ne xëy na dafa bëgg mu xëjam. Am na ñoo xam ne tamit nekkul ne moom mu xëjam. Am na ñoo xam ne tamit dañu am legitimate concerns yoo xam ne dañ bëgg a nguur gi déglu leen. Loolu tamit right la. Loolu tamit nekkul ne da ngaa bëgg a mu xëjam. Am na ñoo xam ne tamit bëgguñ kenn wax si social media. Social media dafa important. Dafa important. Social media it's just a lifin la rek, yoon la rek. Da nga am sa oto, noo ko dawalee. Noo ko dawalee. Ku dafa des ni nga dawalee sa oto, ah bon, sa moto nga faa dawal. So te loolu dafa nekk loo xam ne dafa lu dañ ko war a jël ñu use ko positively. Ñun suñu use social media dañ ko dee try pour use positively. Mënuñu tere nag ñu ko xam ne dañ ko use not positively. Even in America daf dee happen. World bi yëpp dañ nit social media kenn mënu ko control.
Li nga mën a control mooy yow sa narrative. Social media is just a platform. Problème du social media. Nit yi seen xalaat la ñuy jël rek teg ko social media. It's a medium. Te nguur gi waruñu koo ragal, because ñoom tamit am nañ the same medium pour dem wax fa seen wax, keneen wax fa waxam, keneen wax fa waxam. Léegi di jury ku nekk déglu ko. Te at the end of the day, soo ko seetlu ba seetlu, not more than 17% of Gambians are on Facebook. The average Gambian xamul luy xew Facebook.
So average Gambian si xamuñ luy xew si social media bi, loolu noonu leer na. Mr Tall, xam naa ne waxtu nag xal nañoo xoj, waaye it is important tamit pour ñu leeral benn mbir mi nga xamante ne bëri na si ndaw ñi. Léegi-léegi nga dégg ñu dee asi li nga xam ne moom mooy citizenship over opportunity. Man doomi réew mi laa, diw sangam warut a jógee ko fële ñëw gën ma fee tekki. And mu nekk mbir yi nga xamante ne léegi-léegi dañ di gëm ne dafa am social li nga xamante ne moom mooy legal misconceptions yi nga xamante ne moo fa dee xew. Junj nga li nga xamante ne moom mooy age, di li nga xamante ne moom mooy youth over adult and adult over youth. Loolu yow du sa problème, it's competent based. But ndax tamit nekk doomi réew mi war naa tax ne keneen warut a jógee feneen ñëw gën la fee tekkee legally?
No, of course not. Yow fii ñaata Gambia ñoo dem fii tukki, ñëw te dëkki jàmbur tekki? Du man maa ngi nii, maa ngi jógee dem jàngi, ma ñëwaat fii. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fii Gambia ñun depuis 40s ñu ngi travel di uti. Dem fii ñu bari dañu uti, ñoo tekki fii, am na fi lañ tekkee. So li important mooy soo demee England tey, waa Angale ñu ngi complain about Polish people yi, Français ñu ngi complain about ñii ñëw, Romans yi. Loolu dëkk, loolu youth si ba def loolu. America léegi ñu ngi complain about foreigners jël seen job, Mexicans, Indians, ñeneen ak ñeneen. Loolu ndaw yëpp a xam problème. Dëkk boo dem, su fekkee ne da nga am economic problems, ndaw yi dañ dee always blame foreigners. Tey South Africa mu faa xew. So, but loolu lu mbir bi, because lu government nañ focus on gën a góorgóorlu, gën a produce, I mean, gën a jox opportunity ndaw yi. The more opportunity ndaw yi am, the less likely ñu gestu ñeneen. Ndaw moom mënoo ko ndaw, because am na liggéey yoo xam ne nit ñi def nañ ko ci dëkki tubaab bi. Nit ñi dem nañ seen dëkki tubaab di nga raxas bool, di nga nekk waiter, ñun ñi def nañ loolu. Waaye fii xëy na defuñu loolu. Waaye fii ndaw yi bari tamit xëy na am na liggéey xam ne buñ ko def. Ok. Lu ñu demee wàcc raxasu ak yeneen. Waaye tamit su fekkee dafa métti bi nga xam ne yow amuloo li nga doon sa boppa, sa nga try li la, sometimes da nga def liggéey boo xam ne xëy na sa dafa métti na, duñu la fay lu bari, waaye moo gën toog, parce que xalal nga jóg liggéey daan sa doole moo gën toog. So dañ war a gën a instill that culture of working. In other African countries, man su ma tukkee, dama dee, su ma eewoo suba, may dox ay boori 5, 6 suba, dama dee gis nit ñi ñu ngi xëy ay, soo demee dëkk yu bari, 6 o'clock dëkk baa ngi jax, gaa ngi ku nekk ngi dox di ñefe. Ma Gambie fii balaa ngaa gis nit yi jóg, I mean, 8 o'clock.
8 o'clock. Absolutely.
Waaw, so foog naa ne war nañu gën a ñaxlaf daal suñu xale yi, war nañu gën a ñaxlaf, ñu gën a, ñu less feel entitled, ñu gën a try. Even suñ dëkk yooyu nga gis noonu, ba léegi xale yi ñu ngi complain, ba léegi xale yi ñu bari amuñu liggéey. It's an African problem. Waaye foog ñu gën a try suñu boppa, foog ñu gën a def effort. Xam nga, loolu tam, even though there will still be challenges and we still expect more government def more, put more resources into, I mean, the youth sector, create a more conducive environment. Waaye youth tamit foog ñu gën a, they have to do more. I mean, nothing comes easy on a plate.
Nothing comes easy.
And the truth is, the state cannot provide, cannot solve the problem alone. Loolu xamul, amul fenn si àddina.
Ok.
Fenn si àddina. Waaye tamit state bi war naa gën a gëstu xale yi. Boobu moom leer na nañ.
State bi mooy réew mi mënut koo, nguur gi mënut koo def moom kenn, waaye tamit dina am solo tamit pour ñu gën a gëstu li nga xamante ne moom mooy ndaw ñi. Waxtu nag xoj nañu, waaye it is also important ne yaa ngi yàgg a engage ak ndaw ñi. Ñu bàyyi la, generally rek, lan nga bëggoon a advice ndaw ñi in all sectors, moo xam la si wàllum luwaa, si wàllum yëngu bi nga xamante ne léegi nii wax nga ko, gis nga ko si yeneen réew yi, ak other issues yi nga xamante ne foog nga ne they will be of great relevance to
Man, ndaw yi daal, su ma am naa yaakaar si ñoom trop. Man mi lu ma jàngal si ndaw yi sax jànguma si mag yi. Parce que jàng naa ndaw yi, a lot of them are very selfless, selflessness, ñu ngi sacrifice a lot. And I think ndaw yi bëgg nañ réew mi, they are patriots. So loolu laa bëgg ñu gën a koo sàmma, ñu gën a bokk, gën a yokk mbooloo bi.
Ok.
I mean, affaire yi, man su ma la gisee, su ma jëla ndaw yi, du ma la gis ne doo gis tribe issue fu mus a gis, ñëpp a lee bokka jiital Gambia. So loolu dafa ma encourage trop, parce que ndaw yi ñooy future bi.
Mag yi mënuñu leen change, seen xel yi mënuñu leen change, seen gis-gis mënuñu ko change. Waaye ndaw yi seen gis-gis, am naa si yaakaar trop. Gis naa ne ndaw yi ñu ngi pour Gambia, jiital Gambia more than anything else. So loolu tam ma gën a leen see encourage ne lii is a marathon, it's not a sprint.
Ok.
Daf dee métti léegi-léegi, da ngaa feel ne li nga def amul njëriñ. Am na benn ndaw moo ko ma Sall, maa ngi dem dëkk bi waaye foog ma ne impact am na. Ma ne ko gis nga yow li nga def nii, balaa nga xam ne am na njëriñ nga bàyyi di ko def.
Absolutely.
Si nga gis, yéen xam ne li ngeen di def si dëkk bi, lu mu téye si dëkk bi. Soo ko defutoon, dëkk bi lu bëri na fi xew. So ñu gën a leen a encourage ñu continuer liggéey bi ñoo def, ñu tam ñu gën a léegi-léegi su dara sax comme mag ñi nga xam ne am nañ taxawaay, ñu gëstu ndaw yi. Léegi-léegi doo affaire jox leen sax, suñu amee, suñu xewlee sax nga ñëw taxaw rek. Daf leen day encourage. Ba pare foog naa ne, I mean, ñu gën, ba pare ñi nga xam ne tamit si ndaw ñoo xam ne they are leaders, ñu continuer di mentor yeneen ndaw yi. Ba pare ñu gën a taxawal mbooloo ndaw yi, rather than ku nekk am di liggéey si silo, ñu gën a am mbooloo yoo xam ne dafa mag, am maanaa, nga xam ne boo ko xalaat, boo ko gis kin, parce que mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Ndaw yi dañ gën a war a nekk, gën a bokka, nga xam ne li nga xam ne mbiri ndaw yi ñëpp dañ see wax benn wax lañ see wax, benn kàddu lañ see wax, loolu dafa important.
Mu wax lu am solo, li nga xamante ne moom mooy wàllum ndaw ñi, ñu wax si benn wax, 2 minute moo ñu dese, waaye it is important tamit. Léegi-léegi ñu ne suñu waxee youth, dañ dee xool li nga xam ne moom mooy organized youth, waaye am na ndaw yi nga xamante ne nekkuñ si benn organisation, léegi-léegi ñu leen dee ooyee ñu nekk si dungeon or whatever names buñ use. Lan nga amoon pour advice the young people ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si organized structures pour buñ fàtte ñooñu, parce que ñooñu tamit is obviously dañ am solo si réew mi?
In fact, ñooñu they are the majority. Ñi nga wax noonu, they are the silent majority. And that's why I think a lot of the grassroots works bu ndaw yi di def, dem si community, dafa important ñu gën a see bàyyi xel, because nekkul ne ndaw yi ñëpp a am chance pour dem jànga, dem even high school, dem university. So ñu gën a dugg si community, gën a waxtaan ak seen ndaw ñi nga xam ne xëy na am na reason bu tax Amuñ access.
amuñ access.
Ñu gën a ñu indi leen si biir, moo gën ñu bàyyi leen si biti. Su ñu indi si biir, loolu baax na pour kaaraange dëkk bi. It's very, very important. But because democracy, ñëpp nga war a indi. Su ñu waxee inclusive democracy, ñëpp a am baat, ñëpp a am baat. Te di moo ñu indi, the better for the democracy. So ndaw yi tamit ñu gën a amee advice, ñun ñëpp sax, noonu ndaw yi, ñun ñëpp ñu gën a bàyyi xel, gën a yaatal waxtaan bi. Yéen tamit media yi ngeen di jóg di dem si ñooñu. Léegi di dem laaj leen seen xalaat. Man léegi damaa dem tam yenn place, ma gis ñenn, ma toog, ma ne yéen la ngeen foog si lii? And da nga si jàng, da nga di jàng lu bari si place yoo xam ne doo ko fa séntu sax. So xam nga lii work in progress la. Te lu ma di wax rek, marathon la, doo si am alal, doo si am jërëjëf, da nga ko def rek ngir bugga sa réew ak sa askan.
Da nga ko def ngir bugga sa réew wala bugga sa askan. Ki nga xam ne moom mooy suñ gan bi di Mr Tall. Mr Tall, jërëjëf si waxtu boo jël waxtaan ak Star TV.
Jërëjëf.
Up This Morning la woon, comme ni nga xamante ne nuñ ko dee defee saa yu nekk. Programme bi dina continuer ëllëg, ñu dalalaat beneen gan, waxtaanaat yeneen mbir yi nga xam ne moom mooy lu yóbbu réew mi kanam. Ñu jaajëfal leen rek si seetaan bi, comme ni nga xam ne ni ma ko di conclure saa yu nekk. Ku am anything li nga xam ne yow ñu ko bëgg a yónnee mu doon advice, mun nga ñëw yónnee message si li nga xam ne moom mooy 372 7495, 372 7495. Ku ñu bugg a xelal, bugg a ñëw yónnee message advice ñu, wala sax nga foog ne war na mbir bi nga xam ne bugg nga ñu waxtaanee ko te waxtaanee wuñ ko, mun ñu fa call wala nga yónnee ñu fa message. Su boobaa rek dinañ la déglu and then lu njëriñ réew mi rek dinañ ko teg. Kon jërëjëf, ba ëllëg incha Allah, waaye more interesting programs mooy gën a follow suit. So bu leen teggi seen baaraam, bàyyi leen ko fii nii, Star TV la. Jërëjëf.